Papa daal lu nekk si këru àddina def nañ ko, lu nekk si këru àddina wax nañ ko pour mu jéem leen a boole rek, mu ni munu ko. Waaw. Ah, léegi nag man jaaxle moo ma tax a jóg, te man xaw ma kenn ku dul yow. Yow laa xam, yow laa miin. Ah, nga bokk ak sama yaay ndey ak baay, ma yaakaar ni su ma dawee ñëw si yow it di nga ma war a mën a dimbali. Te xam naa ni ñaari xale yi bëggante nañu bëggante goo xam ni ku leen boolewul ñu sëy di nga si am torop lu la naqari ëllëg. Nga xam naa ni Buuba bañu si dara. Ah, man nag bala may toog ba ñàkk sama rak, ma ñëw gisanteeg yow. Yow it nga jéem rek ba boo tëlee nag ñu soog a xam nu ñuy def, ndax pexe du jeex.
Man de Aysatu, lenn rek la ma laa yëgal. Baya ba u far say rongoñ, say jooy jéena. Ndax Ibulaay moogu la sa baay dum nit. Àddina jarul yenn yi. Ka nekk daxa war a bàyyi daw baatab ginnaaw, baatab ginnaaw baaxul. Ay gone bañ a bëggante daxa ñamee ñu sëy. Lii moo tax jamono ji toujours gone yi la def lu ñu bëggul woon a def. Loogu du dëgg du yoon. Ibulaay moom xaw ma na kama kaa def moo loogu daal man xaw ma. Man daal Ibulaay jaaxal nan ma. Nit kaa xam ne aw daxaa la gën a màgg, sam xel la gën a dem. Lii fa mu ko teg? Ah, nit ñi dañaa màgg ànd ak jamono ji la dox. Moom mu lam gën a màgg la gën a dellu ginnaaw. Lii mas na kaa gis. Ah, lii ma leen waxoon démb rek la ma leen la wax tey. Ba leen am dara la leen si naqari. Maa fi la seen lépp nag. Leen soxla ñëw leen si man. Daxa am la olof wax nag. Dana ko képp ka am kër ndey rek, kër baay rek, am na kër ndey. Te seen kër ndey a ngi fi. Foo seen bët xonqe ñëw leen. Maa ngi fi, ay la ma am, yéen la may mbokk. De àllaaxira dañu ne bés ba nu demee ba bis pénc, ka nekk bañ a la laaje sa mbokk la, sa nijaay la sa mbokk. Bon nag, la ma mënul si yéen rek, dir ma ko jéem. Lépp la maa def ba soobee Yàlla, bal am dara la leen si naqari.
Waaw soxna si, say mbir ci laa fanaan biig. Ne la wóor ne xale bi fa ma ko jële sori na lool. Ndax rawaanam laa jàpp. Ba mboolem fa nga xam ne dañ koo foo liggéeyoon, liggéey teg ko ci kaw yaramam, liggéey boobu dej na. Wolof Njaay nag daa wax ne ku la njëkk a reer wan law reerin. Waaye nag bay boo sant Yàlla, ginnaaw dikk nga fii.
Alhamdulilah.
Waaw.
Sëriñ Jóob sax li nga wax dëgg la. Ndax sama doom ji sama loxo rek la ma sa yem. Doon it ku ma déggal. Amul benn bu góor bi ak magam jigéen ji ci kër ga. Gone gi bëgg a génn samay loxo, dugg loxo yoo xam ni doon na loxo yu ma tiis, te su ma sañoon nit du génn sama loxo benn yoon, ndax ku ma déggal la. Ma bëgg nag ginnaaw Yàlla yonent ba rek nga dimbali ma ci loo man rek, gis naa la ko.
Baye boo wax alhamdulilah, ginnaaw Yàlla indi na la fii, ndaxte xale bi dana dellusiwaat ci say loxo, ndax sa doom ku rafet xol la, ku yaru la, ku jub la ci ni ma ko gisee. Ni ma gisee rawaan bi, ku yaru la, ku jub la, dana dellu si nag ci sa loxo. Lii ma lay jox nag, fexeel ba rikk waay jongo ma nag ma dimbali, bu ko jaawale mukk, ni ma la koy sante na nga ko defee noonu. Waaw. Kii teel bii, na nga fexe boo demee buntu néeg ba, nga gas ba mu xóot, nga suul ko ca, ndax fa lay teg tànkam buy dugg ci néegam. Bii da nga koy jëmb ndox, ba da nga koy jëmb cim ndox, nga def ko ci ñam wi nga xam ne moom nga koy jox mu lekk, nga xam ne faw dana ko lekk, dana tàggalikoo ak ndaw soosu nga xam ne moom la topp, ba mu mel ne aroota ak maaroota, duutuñu gise mukk. Ni jant beeg weer wi di juyaloo, noonu la ñuy juyaloo ci duutu ko topp mukk, dana ko bàyyi.
Alhamdulilah.
Waaw.
Yal nañu Yàlla jubaale rek.
Amiin.
Li ma deseloon a ngoogu.
Jërëjëf. Yow de, wax dëgg Yàlla jub nga lool.
Yàlla def na ma tànki tey yi, te dox ak bokk la, ak tànki lislaam, ak tànki jàmm rek al ma tax a jóg.
Yàlla baax na.
Ba tax na li yokk sax mbir mi moo la doom, te xam la si olof wax. Dana nag wéq na doomam waaye bañu ko.
Dëgg la.
Ba ko bañoon du ko wéq. Dégg naa li ma la wax. Gune yi nag,
Maa la ñu lépp. Te kat àddina moom toujours danoo war la def laa xam ne lii ba ëllëgee duñ si am ab jam-jam. Aminata mii taxa am lal moom amul ma waxoon sa kër ga. Loogu it ma bëgg a ñëw fii dëggal si loogu mu ma wax. Ndax ba ma ko waxee, nee na ma ko Aminata, mu ne ah, ma ne ko kat ba nu demee si lii olof la wax, yóbbantab galgal kat ubul làmba. Dégg naa li ki ma la ko wax, noogu daal la demee.
Papa, bal ma àq.
Baax na, doy na.
Yaay.
Jógal nag.
Bal leen ma àq.
Doy na, doy na, doy na, jógal toog. Noppil nag, noppil. Doy na, doy na, doy na. Sëriñ Diop, maa ngi dolli sant Yàlla, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di la gërëm yow it, ndax lii nga def lu rëy la ci man. Dox nga wàlli kilifa, dox nga wàlli gor, dox nga tànki jullit. Ndax àdduna moom nit ki amul lu dul doomam, mooy li nga wax léegi. Nag jur na doom ji weq ko waaye bañu ko. Te àdduna, njuumte du ci jóg. Tooñ baalu nag aayul. Kon baal naa ko bés ni ki tey, maag ndeyam ji ci xol bu sedd guy. Di leen gërëm bu baax te Yàlla ko Yàlla saxal ci yéenam ji. Bi jaay Seydil Wujud. Noppil nag, bàyyil jooy yi.
Sëriñ Njaay sax doguma la, waaye itam ginnaaw baay ndey. Te wax ji itam ba nu ñëwee ba fii, fokk nu jële fi la nu mën a dégg ëllëg.
Waaw.
Kii nag moo la yaayam. Du dëgg? Aw nag, soxna si, sa doom la.
Ah, man day samay wax sax daanaka du ci bare ndax sama xol dafa sedd. Ndax ba ma ne gees ñu xegg ci Ami Collé Njaay mii di sama saa, awma lu may moom. Mbëggeelu doom ak ndey moom duma ko indi mukk, ndax nit ki bëgg sa doom taxul nga bëgg nit. Kooku dama koy teg fee. Nit ku baax dangay bëgg sa doom, bëgg doomi jàmbur. Waaye Ami Collé mii tollu woon naa jëmmi jamono yoo xam ne yaakaaroon naa ne rek Ami Collé mii duma dund ba tegati ko bët. Ndax Aminata mii seytaane fëkkoon na ko, xëccoo ko nun, pakkar ci ko ci sunuy loxo, diig ak moom ci géeju seytaane. Te seet nanu, seet, seet, seet nanu koy làbbee ci géeju seytaane, mën nu ci dara. Ma delloo si waat Yàlla ci sama kanam rek. Xam ne rek lépp lu am Yàllaa ko dogal. Amoon naa lu ma naqadi torop, ndax àddina bi xel yépp dañoo bokkul rafet, xel yépp bokkuñu ñaaw. Ñii dañ naan bu nit jubee ñu ni ndeyam a liggéey, bu nit melee neneen ñu ni ndeyam a ko liggéey. Amoon naa ci torop lu ma naq, ndax kër baayam gi yaakaar naa liggéeyu ma fi lenn loo xam ne li war naa toll ni Ami ni mes ci loxoy seytaane mënatul cee jot. Ba tax na bu ko Yàlla andee tey ci sunuy loxo, mbégteeg bànneex rekk laa def, ndax bare na ba nga xamee ni sama liggéey yàquwul rek. Alhamdulilahi rabbil alamina.
Alhamdulilah.
Yéen ñi ko indi feet, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Sama xol nag dafa fees, samay wax mënu cee bare.
Rax si dolli sax, Serigne Ndiaye, ñaar ñi mu la Aysitu mi la Boubacar mi maa la ñenn jaay.
Loolu dëgg la.
Maa nàmpa jox ñu yaay mu nàmp. Bon nag lépp lañu taxaw. Ginnaaw Yàlla kat ñoom la ma fi am si bokk.
Waaw, waaw.
Lépp lañu taxaw rek, bañu si dogo maa ngi si. Ma paaka rek la ma yor. Fa ña joxeñ rek ma dog. Am na nag wax jamul ma waxoon nit moom it sa kër ga.
Ba ma ko waxee dama ne ko nital si gémmiñ ak borom la jekk. Ba tax na loogu ma bëggoon mu àggee la ko. Ndax moo xam ni mu mel si xolam.
Dëgg la.
Man daal jabar rek laa bëgg.
Jabar.
Lépp lu leen ma jox te du jabar.
Ab xolam a fees.
Li ma ci xam ne mooy kii day mat na la kilifa. Dox na wari garam bu mu mat sëkk. Li ma ci jaaxal nag lenn dong la. Mooy loolu nga wax ne jabar nga bëgg. Dama lay laaj ndax loolu wër na ci yow waaw wala déet.
Bëgguma lenn lu dul jabar.
Te wér na ci yow.
Jabar rek laa bëgg.
Yàlla jërëjëf. Kon Serigne Diop, léegi bu fekkente li ngeen wax mu ngi ci yéen, dem leen wuti góor rek ñëw ma may leen léegi ci saa si, du am benn werante.
Aw kat doom, ginnaaw Yàlla kat war naa see wax ndax lépp si daal du dëgg. Waaw, waaw. Ndax àddina moom noogu rekk la, incha Allah Yàlla def na jàmm, alhamdulillah.
Papa, jërëjëf. Lii nga wax kontaan nañ si trop. Te it dinañ la ci fekk ak noo bëgg ñu fekk la si. Nijaay, jëndil guro ñu may ñu jabar, bu nu delloo Dakar am lu nu wax.
Nit ki ma la ko waxee rek, noogu la demee. Ah, gor ga nekk nag gor laa. Baa nu demee, baa ma waxtaanee baayam ba noppi, oh, lii yàggoon sax si man la yàggee. Waaye dama ko wax rek mu dal ne ma toppatool ma may la jabar. Noogu daal la nu may jabar, noogu, noogu. Ma xam ne nag, ah, ña may la jabar itam, u bañ see def dara, te du dëgg du yoon. Ab xaj sax bañ a la ko mayee, ndax kaa jël. Ma sama ak nit ak noppam. Loogu nag bi moo amee ma ne daal ma ñëw wax si la ko.
Ku la yebal loo may wax si man?
Ah.
Man nga yilif sa kër, ñëw yilif sama kër. Ban droit nga am ak ban autorité nga am pour dem di ma di ñaanali sama doom jabar man?
Te bu laay.
Waaw.
Lenn la ma laa yëgal.
Lan nga may yëgal lan?
Doom yi noo ko bokk jur. Niw si amee dogal la ma si amee dogal. Dégg naa li ma la wax.
Waaye ma ne jàllal fële laa wax.
Ma ne manuma jàll.
Yow matuloo kilifa nga yow.
Mat na ma kilifa.
Amuloo benn fula yow.
Lii si am de toute façon, may responsabilité yëpp a jël na ma ko. Gune gi daal may nañu ko jabar, ñaanal na ma ko jabar, may nañu ko jabar, jéem na.
Yow doo magum dara yow. Waaye teel sa loxo yow.
Lu ma magam dara.
Am na lu ma rus de. Habib, am na lu ma rus. Rus naa jëmm ji.
Maa la ko gën a rus.
Habib, masuloo maa yab nag. Masuloo maa yab.
Wax naa dëgg.
Ñàkk fay.
Wax naa dëgg.
Naan ma jël may responsabilité.
Du ma jël may responsabilité.
Tufu.
Ba doon aw naa la def.
Ñàkk fay.
Yaay, may ma ñëw sax doguma la. Ndax Habib mi, Wolof Njaay dafa ne goro gën a gorante rek la. Te defe naa sama nijaay mi war laa gën a gore benn yoon.
Gënuma kaa, gënuma.
Te lii nga def nag tegoo ko ci yoon. Lii nga def normal benn yoon.
Lii ma def teguma ko si yoon.
Déedéet.
Ndey Wade, bal fàtte maa la sa maga.
Eh, teel sa joxoñ bi.
Dégg naa li ma Waaye ma ne waaye Ibulaay, bal ma kenn lay wax waaye damaa wax ba mu neex ma.
Fii amuloo dara loo fi joxoñ. Ñàkk a fayda.
Waaye ah, ma gën a ñàkk a fayda.
Teggi sa loxo.
Ah.
Yow Boubacar, yow yaay nit ku bon. Yow Boubacar, ma jur la ci farata si Yàlla sunna su Muhammad. Coono bi ma def ci yow defuma ko ci doom bu ma jur. Du ku ma bokkal ndey ak baay, benn doomu aadama. Maa la yar, mosuloo génne ci sama loxo. Maa la dugal alxuraan, maa la dugal école. Boubacar, xamuloo ne def naa lu tolloo at maax yow ci hôpital. Li nga nekkee gune fii. Sa ndey ji léeg-léeg mu ñëw di ma amul lu ma ñàkkul ci yow mii, yaa ay situ mii. Tey nag am nga loo may fay lii nga may fay yow. Waaw, ñoo yey sax, ëppale ma leen ci, ndax doom su baaxee doom yi ñëpp la. Wante ba muy metti may jóg di yéeg di daanu. Tey neex na, nijaay mën naa feeñ.
Rakki bàyyi mën naa feeñ, keneen mën naa feeñ. Ku amul ku la yilif nag jinne di sa kilifa. Kër gi soo fi yeewoo maa la jur te maa la yilif. Ginnaaw sa indépendance nga bëgg. D'accord. Majeur nga, toll nga ni man. Man ngaa sol sama dàll mu jot la, mais dox sa doxinu bàyyi moom la ñu soxla ci nit.
Ci lu wér.
Nañu dem nag, àddinaa nga ci sa kanam. Sa ndijaaya ngoog, yaa ngoog. Foo leen xam jëm. Doogoon naa yow àddina àllaaxira.
Doom ba ñu la jurul rekk ma jur la. Mën naa la wax lii tey ne biiw la ut si Ndey Wàdd mi sa kër ga, niiw la doxale doxale ko la wa ko woon. Waaye wax naa la dëgg, arawa mbay daxa la raw la jooy.
Lii daal moom mooy li may faye tey. Lii mooy coono bi ma am ci yow. Lii mooy coono bi li ma ji ci yow, lii la. Àddinaa ngi sa kanam. Jóg leen dem.
Xam nga ne man li sama nijaay wax rek laa wax.
Aw nag Boubacar, lenn rek la ma la yëgal. Faa ma nekkoon ba tey jóguma ko. Du ma dugg si mbir nag ba mu agsi fii ma la dellu ginnaaw. Du ma ko nangu tey, du ma ko nangu ëllëg. Dégg naa ni ma la ko waxee. Góorgóorlu leen nag. Àddinaa ngi seen kanam. Bañalu ma leen dara. Fo seen bët xonqe ñëw leen si man. Bu leen si am dara laa leen see tiit wala leen see jeexe jaax. Dégg naa si Aïcha.
Kay nijaay, dégg naa ko. Léegi man Buuba mii rek laay wax. Léegi fas jom rek moo fi des, ndax defoon naa sam papa suñu accès ba fii amatul dara rek loo xam ne war na ko wax, ndax defoon naa ni Yàlla ak yonent bi ku la si woo rek di nga ko war a wuyu. Waaye comme nii la def, nga góorgóorlu, wan na la yoon nag. Lenn rek nag laa lay ñaan, mooy rek na nga aw tànku jub, ndax fi mu nekk loo def rek man di nga ma gàcceel, waxuma sax sama nijaay, wante man dee sax ma gën a dund fi mu nekk.
Banaa ko tey, banaa ko àllaaxira.
Ibrahima, déet.
Maa ko wax.
Déet. Yow la jotee moom ba di ko ba, soo ko bàyyee lu mu koy wàññi ak lu la Buuba def?
Ah, xam nga lu ma Buuba def?
Déedéet.
Buuba ñi juddoondoo.
Waaw.
Màggandoo ci benn koñ bi. May xaritu benn bakkanam, dama jëlee sa xarit ñu tudde ma papaam. Mu jóg naa day dem takk jànqu mbedd. Dafa demaa loolu naa ci ànd.
Luy jànqu mbedd?
Xam nga luy jànqu mbedd?
Waaye damay laaj lu ne ci Ami moom ngay wax, laa bëgg nga wax ma ko nag.
Ami ci baar ba la dëkk.
Baar ba nga wax de.
Waaw.
Dama lay laaj ñett. Baar boo mas a romb, ñu ne la moo jur kii. Ak foo mas a rombe ci baar, ñu ne la kii doomam. Yow xanaa yow da ngay Yàlla? Wala yow da ngaa xam li baax, am da ngaa xam li bon? Ibrahima, bu ma tax a wax. Ñoo bokk ndey. Maa la yem. Naar mii sa jabar. Alxames bi ñu la ko mayee muy sëy si yëgoo ko woon, maa la woo wax la ko.
Waaye fekkuma ko ca mbedd ma, ma takkoon ci kër gi.
Xamoo nag fu mu jóge. Te bu dikkoon ba duma ci man lenn. Xanaa xamoo ne jabar ñett lañ ci wut. Gis nga jabar ak montar ak kër ñooyem yaakaar rek.
Montar am na bu baax, waaye bu bon mooy patrak.
Ah, xam nga nag yow xamoo lenn. Yow gis nga naar, su ma xamoon ne li nga may woowee du ma wuyu si Ibrahima.
Déet.
Dafa bon.
Ibu sax lii mu wax du waxam.
Dafa ñaaw.
Ndax yow Ibrahima Ñing, ku la xam-xam Buuba. Ndax ba nga nee xaritu benn bakken rek. Ndax ba nga nee xaritu benn bakken rek. Jeexal na lépp.
Boo ko bàyyi sax fa.
Ndax ba nga nee xaritu benn bakken rek. Jeexal na lépp.
Boo ko bàyyi sax fa.
Yow fu ñu tourné, koñ bu ñu tourné, yow gisandoo yéen ñaar. Yow tey ji waroon nga luy naqaram doon sa naqar, luy bànneexam doon sa bànneex. Yow tey ji bu demee ba takk lii, yow waroo wax benn wax lu dul rek noppam bi nga di ci sol lu baax, di ko jéem a rectifier pour mu gën a jubaat.
Gis nga Buuba moom muy xas, Buuba bonul, moom moo bon.
Man su ma ñëwoon ba ma takkee suñu kër, mën naa la woon mbaax, ñëw ba ci sa biir kër wan la mbon, te kon doo ci mën dara.
Dara ndax takk ko.
Xës naa ba dëju ci biir kër gi, dootuma génnati.
Waaye sax nag wax ji dafa newul, xam nga fu mu ne fan la. Buuba mi muy wax Buuba bonul, yow yaa ko. Ndax Buuba yow su doon tux mbaa muy naan mbaa muy sàcc wala muy kat, war nga ko nëbbal. Waaw, bu ñu koy xas boo yëgsee borom day noppi. Waane yow yaa sol mbubbam bon mi taxaw di xas Buuba guddeeg bëccëg, subaa ngoon, foo ko wéer?
Xaw ma ko de.
Waaye ëllëg lu ñu wax Buuba man la ñuy wax. Dañuy wax ne xarit bee ko si muy takk jabar bi.
Waaye moom nekkaale wul te doxul di biral ci mbedd mi, lu may takk jabar bëgg ko takk.
Yow de lii war nga koo rus.
Ah?
Fu mu ko takkee?
Loo ciy laaj? Xam nga lu mu doon? Yàllaay baaxal, Yàllaay defar, Yàllaay bonal. Tey Ami moom mu nara na bon wut jëkkër bëgg a sëy.
Déedéet.
Wàññi nag mënut a jóge ci kenn.
Xale moom xale rek la mën a doon. Ku mas a doon mag rek doonoon nga xale. Waaye nag boo toogee ba ci kanam ngay wëlbati fa séenee baax, jëmoo fenn lu may sëy ci farataak sunna, dañ laa war a dimbali. Ibrahima, bu ma waxati na jëkk tey na mujj tey, coow nga ko ba ñëpp dégg nga koo wax day.
Déet, moom kay fi lii na fi yem rek, na fi yem daal, bu ko ñaar ak ñett yi.
Bëggoon naa waxtaan ak yow ndax su ma yëgoon ni leen doon ñaan yëpp Yàlla may na la. Neewoon naa la Buuba sama rakk te duma la seetaan mukk. Lépp lu sa bëgg-bëgg rek dinaa ko def sama bëgg-bëgg ba keroog ba nga ciy am li nga bëgg wala ñu bokk ko ñàkk ñun ñaar. Waaye tey jii nag am ngeen sas, sas bu rëy rëy rëy. Boubacar, ma lay ñaan lii nga dugg na nga ci góorgóorlu te téye ko ak sa fukki loxo ak juróom, fexe ba sa benn noon bu mu la suñu acam, ndax kenn wutalu la, yaa seet ba gis li la doy nga dugg si. Kon nag yaakaar naa ni dinga ko war a mën a téye ak sa fukki loxo ak juróom. Yow nag ki di Ami, yow am nga soxla, ndax sa soxla mooy lan? Kii dafa tàqali koog ndeyam ngir yow, tàqali koog baayam ngir yow, tàqali koog ay xaritam ngir yow, àddina xippi seen bët di ko xool. Waaye yaakaar naa ni war nga ko mën a dimbali ci loolu. Metti na nag torop, ndax kuy xeex te amoo kenn koy xeexal lu dul say waajur, yaakaar naa ni boobu xeex pour gañe du yomb mukk ci yow. Waaye nag képp ku jóg ngir lu baax, Yàlla mën na laa baaxee, dimbale la ba nga am ca ndam. Mën naa ne xeex la sax, mën naa ne du xeex, ndax kuy xeex amoo koy xeexal lu dul sa ndey ak sa baay. Defe naa ne boobu xeex gañe ko dina jafe torop. Xanaa li si nekk kay mooy leen, ndax daan naa dégg si mag ñi ñu naan na ni géej kat ku jóg ni yaa ngi laax géej, ñeew ma sa sànqal dina am. Ma lay ñaan bis naka tey jànku mbedd nga woon, Yàlla jële na la ci loolu, bis naka tey jeegu biir kër nga fas yéene doon.
Magum jëmm nga, mënal nga sa bopp. Yaa ngi sa jabar, fas yéene léegi yor leen te góorgóorlu. Léegi dama bëgg ñaari néeg yi nga occupé, nga delloo ma samay caabi, man ma ut keneen ku ma ko luye.
Papa, ay muñal tuuti sax.
Man kay bul ma ne papa te awma lu ma lay muñal, mënal nga sa bopp. Indépendance nga bëgg, utal sa indépendance totale. Jox ma samay caabi da man dama koy luye laa la wax.
Papa, muñal ma fi léegi fan sax ba ma jot sama logement bi. Jotoon naa déposer ay papier, dañu war a légaliser yenn yi mi ngi nekk en route. Comme ça bu ma ko jotee sama logement bi ma soog a dem.
Dañu war a légaliser fii, loo fi amoon fii dafa légal. Fii loo fi amoon dafa légal. Lenn daal laa lay wax, samedi buñ ci Yàlla yóbboo jàmm, incha Allahu rabbi, som bakken bi rotul, néeg bii dinaa ko condamné, jël samay caabi. Dégg nga bu baax li ma la wax? Mën nga am nga ko, defalal sa bopp.
Li nga nar yëpp xam naa ko. Sa tëddaay bi tëddaayu dara. Jiitu ko ci néegam bi, mu ñëw nga yey noppam bi, kompaloo moom. Loolu du fi amee.
Maa la jur bëccëgu ndara kàmm jur ko te samay waaw rek la ma sa wuy. Waaye di nga xam ni lu guy rëy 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 rek gifee ndeyam te maa la juróon bëccëgu ndara kàmm. Loo jaay fa Yàlla rek fekk fa njëgg. Di nga xam ne maak yow la dañu ko digaale mu saf sap.
Mademoiselle Ndiaye, kii lan la?
Lii mooy liggéey si fii, lettre mooy lettre bi ma waxoon ma kiyal la ko fii, moom laa tàppe fii.
Ouf, man sama xel bi nekk sax, c'est vrai. Boo jógee nga joxal ma ko planton bi mu yóbbu ko déposer ko en contribution.
Ok. Monsieur Mbaye, ba danga feebar?
Non, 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 pourtant feebaruma, dama nekkul en forme tey rek.
Ok.
Ou bien mademoiselle Ndiaye, pardon. Waaw, nga jëlal ma foofu cigarette.
Cigarette?
Waaw, cigarette.
Ban cigarette?
Boo jënd rek baax na, boo jënd baax na ko. Ak allumette ah.
Boubacar.
Bien, non, non.
Mbaye, ça
Ça va. Sànq ba léegi maa ngi lay séentu sax.
Man kay dama xaw a kii, dama demoon Dakar jóge fa soog fiy jaar si.
Waaw.
Mbaa jàmm?
Ci jàmm la du jàmm. Ndax man dama am lu nga xamante ni encore naqar la te man xaw ma fu ma koy jooy. Tey dama wàcc midi, sama papa woolu ma, ma def lu nekk la may doyee, mu ñëw mu ni naa ko jox caabeem, ma wax wax mu ni naa ko jox caabeem. Te man jee bu mu jógee ci kër ga fan laa jëm? Man xaw ma beneen kër bu dul kër gu, xaw ma ñeneen ñu dul yéen. Yéen laa xam, yéen laa xam, ndax yéen ma tamal seen bopp. Jee bu ma jógee ci kër gi fan laa gis ku mel na ko yow? Yaakaaruma ko. Jee li métti na ma trop. Jee fi ma nekk sonn naa trop, sonn naa fa sonn di yëpp. Te it sës naa, ndax même sama papa léegi ci biir kër gi bu ma koy nuyu du ma àddu, sama yaay waxi noppi, lu nekk dinaa ko dégg ci biir kër gi. Te man mënuma ci dara, defuma dara it. Man jéem naa lu nekk waaye dara, sama papa mu ngi fexe ba soppeeku ci man. Léegi sax la gën ay ci man jee. Vraiment jee daal fi ma nekk sës naa, sës naa trop. Man nag lii xaw ma nan laa ko mën tuddee, ndax dund gi may dund dee sax moom ko gënal jee.
Naa wax boobu bu ko waxatee day yemal ak dara. Est-ce que naqar wi nga am bu nu toll laa am? Ni la sam papa di def sama yaay lu ko raw la may def. Barki démb daf ma fekk ma tëdd sa biir néeg. Ne sama yaay wax ji ma wax defoon naa ne nit du jur doom mukk si këru àdduna di ko wax. Foo wax gën a ñaawe, foo wax gën a bone, sama yaay teg na ko sama der. Ndax nee na lépp loo dugg soo ba jant sa rek Buuba man maa la si dugal. Waaye nag nee woon naa la ci démb dawuma si dara te duma la si daw, duma si daw dara ndax aw ma kenn ku dul yow. Bu nuy sànni kay dañuy boole sànnee ndoo, su nuy fat ñu boole nu fatandoo. Te li nga def dafa rëy si man ndax danga ñëw bootu sama ginnaaw. Ñëwoon naa la amoo mag bu góor waaye doo jooy mukk mag bu góor, dinaa la mat mag bu jigéen, mat la mag bu góor. Te ba léegi maa ngi si tànk loolu di ko dox. Lii sam papa def nag man dama si kontaan ndax sam papa daf la woon luy àddina. Dëgg la sam papa ngeeg ñetti étage waaye sunu lu mu neex neex rek sama ka dàq boobu. Sam papa daf la woon ne nag na nga fas jom. Kii sama papa ka moom, kii maa ko moom moo ko gën. Góor nga, mag nga, tol nga na ñëpp, am nga sa situation, wutal logement.
Merci.
Waaw Buuba, lii nag, lii lan la? Kañ nga commencé tox?
Dama toog rek wéet ñu tay woon.
Paquet beeg lépp teg ko ci xam mbalit. Ay Buuba, lii de mooy yàqu la du wees nag. Buuba yow de bon a ngi lay bëgg dugg. Xanaa xamoon ni cigarette mooy buntu mbon. Bu la bët bon tëyee rek wol cigarette nga xaritoog moom. Fa ngay jaare nag mu yoon wa rek di la ko won ba faaw. Bu la dara jaralati sa àddina, Nga jaaxle ba doo jiital sa xol. Ak foo mën a toll del jiital sa xol di ànd ak sa xel, ndax ñoom ñaar dañu war a ànd rek nga di leen boole, waaye boo leen tàqalee rek ngaa ñëw dikkal. Buuba, sama baatu démb rek mooy sama baatu tey. Man de tey ji su ma tëddee nelaw da nga wut lu maari génn ci kër googu.
Maa ngi sant Yàlla bi ma génnee ci lëndëm dugal ma ci leer. Maa ngi sant Yàlla bi ma dimbalee ba ma mën a bàyyi jëf ju bon ji ma doon def. Ma koy ñaan Yàlla sunu boroom léegi kañ mu gën maa dooleel ngir sëy bii may sëy barkeel. Yàlla na ma Yàlla dooleel ngir may dégg sama waxu jëkkër.
Oui.
Jaajëf waay.
Yow.
Yow lay def, da ngay julli.
Yaa da ngay julli.
Eh, ki lay julli ah.
Waaye yéen lan moo leen fi woon?
Toogal yow.
Lan ngeen tax ngeen ñëw fii?
Yow.
Waaw, ku leen wax fii laa nekk.
Waay yow.
Jàppal foofu.
Ñun ngay nëbbatu yow.
Tooñ ngeen ma de. Waru leen fi woon a ñëw.
Yow, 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 yow. Yaay kan? Yaay kan?
Waaye ñaa wax ma leen tamit, dimbali leen.
Yow nga naan sàngara ba nand, lok ay imi ba lonku, tux sa yamba ba tuxu.
Ay yow.
Tuxu nga daal léegi rek nga bëgg a jaaxal ñu fekk la ngay julli. Sa ginnaaw na peron Colobane.
Dama leen di ñaan ngir Yàlla rek.
Waay kaay, waa kaay toog, kaay toog.
Wa xoolal lan moo tax ngeen ñëw.
Xanaa yow xamoo ne ñooy dàllu Ndakaar.
Eh, xoolal, xam nga man. Xam nga ko jàngoo.
Waaw, baal ma rek.
Waaye da leen wax la. Gis nga yow traître nga. Yow nga toog naan da ngay jéem a tàllal doon ay loxo di ñaan.
Ñaanal ñu ah ñun.
Oui. Yow yaay xanaa xamoo ne ñooy dàllu Ndakaar. Toujours ñu ngi ci Esan Pine bi ñooy ànd.
Baal leen ma rek.
Waay jàll.
Tamit xoolal, xam nga lan laa bëgg ah. Xoolal, gis nga. Gis nga. Dimbali leen ma ngir Yàlla yonent bi, dama leen koo ñaan. Ñaan naa leen ko. Ngeen sarax ma rek.
Eh, téyel sa put laa wax.
Lu ngeen bëgg mën naa
Téyel sa put.
Lu ngeen bëgg mën naa ko fi ñëw.
Waay yow.
Yow jaam nga yow.
Waaw, baal leen ma rek, baal leen ma te ngeen wax ma lu ngeen bëgg.
Tata Fama yóbbante woon na ma si yow. Yow xam nga loo xam Yàlla ak Tata Fama moo tax.
Oui.
Dégg naa sax da nga marié. Ana warugar bi?
Oui.
Oh, xoolal, gis nga, bëgguma sama jëkkër wàcc di leen fekk.
Sëñ
Waaye jëkkër
Ban jëkkër?
Wax ma rek lu ngeen bëgg rek ma def ko.
Lu ñu bëgg.
Wax maa ngi wax fan laa leen koy yónnee te bu leen fi ñëw.
Li nu bëgg moo leen ko
Amul yóbbante laa wax.
Jumbo,
Price bi laa bëgg nga génn ko, xam naa li nga daan raasaatu ba tey des na.
Des na.
Lu ngeen ma laaj dinaa leen ko jox te ngeen bañ fi ñëwati.
50 000 la ñu soxla.
Waaw, dinaa leen jox lu ngeen bëgg rek te ngeen dimbale ma ngir Yàlla yonent bi rek ngeen bañ fi ñëwati.
Te sax am na lu des. Grand xul yooyu yóbbante woon na ma ci yow.
Waaye su koy bàyyi ma bu ma wax kooku waaye.
Xul yooyu yóbbante na ma ci yow laa wax. Bu la gisee moom xam naa foog mu créer la yow.
Xoolal dimbali, waaw, bàyyi ma jox leen te ngeen dem.
Et puis ay grand volet sax affaire ceeb yi bàyyi xel na.
Ay,
Voilà.
Maa ngi lay
Sala ay grand volet affaire yooyu.
Man damaa jommi sax, damaa waaru.
Kii moo waane rek.
Dafa baaxal.
Daal ñëw sëlmi ni.
Moo waane dëgg dëgg.
Mu naan day julli affaire yi xew Ay, na ñëw.
Non, bàyyi leen naa ko créer la.
Garaaw. Milieu bi moom génn gu ci.
Waaye génn.
Day sóob rek.
Naan di taas rek lay nekk.
Et puis muy ñaan ay gotan. Talal ay loxo.
Kon daf ko xam.
Kii got xamu ko. Waaw.
Gis nga xaalis baa ngi nii te ngeen dimbale ma ngir Yàlla ngeen bañ fi ñëwati. Lu ngeen bëgg rek ngeen wax ma ko ma yónnee leen
Eh, tegal fi wax ji bari na.
Ay coow li bari na.
Eh, konte ko ba xam ndax mat na.
Mat na, dafa dof.
Konte ko, kontel nga naan dafa dof muy bandi, kontel xaalis bi.
Waaye baax na. Eh, grand. Lotte la waay.
Ay waay, baal leen ma ngir Yàlla, jàngo dimbale ma.
Jàngo la.
Jàngo sarax ma ngir Yàlla.
Xoolal,
Dimbale ma jàngo, xoolal gis nga, baal ma.
Eh.
Ay ya, ay ya, ay dama ngi sama loxo bay.
Eh, seytaane la de.
Ay ya.
Eh, nañu ko.
Eh, toogal foofu.
Allez.
Go waay.
Na nga préparé leen ah.
Te attention, ci tënjoo da ngeen bi ñëwagul. Sangaax bi ñëw nga nuyul na ko.
Léegi nga wàcc sax.
Mais mademoiselle Ndiaye.
Waaw.
Dafa am ku fi ñëwoon sama gannaaw wala?
Déedéet, tey kenn deful visite, amul visite.
Kenn ñëwu fi?
Déedéet.
Mais man dama wàcc léegi ci suuf fekk sama roue oto yi à plat, xaw ma dañ ko bënn, xaw ma dañ ko perdre, dañ ko saboté complètement.
Ah, kooku kan moo ko war a def?
Kenn ñëwu fi sama gannaaw.
Ah déedéet, employé rek moo si nekk te gëw ma ne employé ndax dañ employé def leen dara de loolu naqaree wax dëgg Yàlla.
C'est vrai, loolu moom ci gën jaaxal ndax awma contentieux ak kenn ci employé.
Dëgg dëgg de.
Ñëpp jàmm ak laa ma ñoom.
Waaw, kan moo ko war a def kon? Te laajte nga foofu yëpp ñu fi toogoon wala dara?
Oui, ça m'étonne, loolu bett na ma. Ouf, ce n'est pas la fin du monde, c'est pas grave. Boo demee certainement xëy na ku matul rek moo ko romb def ko.
Waaw, boo demee kon ay dox yooyu sax lay doon.
Je vais prendre taxi, c'est pas grave. Bon, ok, à demain, hein.
Bon, à demain, monsieur Mbaye. Ah waaw, kii kan moo ko war a def?
Chouchou.
Maa ngi sa wàcc. Tey da nga guddee.
Lan laa gis nii, loxo bu mu ban?
Dama doon sangu rek tarxiis sama loxo bi kii, mais kii yu de garaawul, dama ko fajal taf ko nii ndax bañ.
Lii kañ la?
Sànq bi may sangu, mais garaawul, tuuti rek la, dama tarxiis si kii bi rek sama loxo la.
Dafa newi nii?
Non, newiwul, tuuti rek la metti. Tey da nga guddee sax.
Dama guddee, taxi laa jël d'ailleurs bi may ñëw léegi.
Taxi jàmm.
Man daal xaw ma lan la. Dama wàcc sama bureau ñëw fekk sama oto ñu saboté ko. Xaw ma roue yi dañ ko bënn, xaw ma dañ ko perdre. Yéeg naa ci kaw laaj secrétaire bi, mais xamu ci dara. Moom jaaxal na ko aussi comme ni ma jaaxal.
Wàcc fekk ñu yàq oto bi.
Dañu bënn roue yi.
Ah, kooku xëy na da nga dëgg si dara rek, pont wala dara mu kii ci te yëguloo ko.
Non, encore ma ñëw fekk ti sa loxo di metti. Ñun njig jigéen noonu.
Njig jigéen gis nga ko de, man sama bos garaawul de.
Garaawul.
Man kay sa oto bee ñu bënn roue yi moo ma jaaxal man.
Non, garaaw, lu waroon am la rek. Xam nga lu waroon am moom kenn mënu ci dara. Bon, xam nga léegi lu ñu def, temps ma sumeeku jul timis, après ñu dem seeti docteur bi, ah, comme ça ñu seet sa loxo bi, ah.
Non, kii naa ko ba pare, faj naa ko.
Non, oh, sa loxo baa ngi nii newi nga wax waxu faj na ko. Dañuy seet docteur bi. Ma julli timis, ah.